Aïcha, mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bi di actualité fait divers, tës xalaas maa waaru. Mbokk internet yi, lii nag mi ngi xewee ca benn village bu ñuy wax Bukot. Bukot nag mi ngi nekk ci région bu Ziguinchor. CM bi nga xamante ne moo nekk ca village boobu di CM Bukot, maanaam noonu la ñuy woowee CM bi, CM de Bukot lañ koy woowee. Léegi nag, mbokku internet yi, dafa am lu doy waar li nga xamante ne moo fa daal di xew, ndax dafa am benn élève boo xamante ne mooy jàngee ca CM ba, di wuyoo ci turu PI Dabo. PI Dabo nag dafa nekk benn élève boo xamante ne dafa xaw peut-être turbulent. Xam nga, école boo gis wala classe boo gis ne ci am élève bu laqale, ñoom prof yi sax dañuy dem ba xam ko. Moom PI Dabo nag dafa def mbir mu doy waar. Mbokku internet yi, mbir mu doy waar la def, ndax mbir mu doy waar mi lu mu ko def dafa yéeme. Moom mi ngi amoon cours ak benn professeur bu ñuy wax GCC Diatta, maanaam noonu la ñuy abrégé turam, nekk enseignant ci CM boobu di CM Bukot. Léegi nag Yàlla daal di dogal vers 13 heures ñu amoon pause, wala fekk dañoo jàngoon ci kuuru prof bi di G Diatta. Prof bi di G Diatta moo leen yoroon cours. Bi mu leen yoree cours ba Yàlla dogal cours bi war a jeex 13 heures. Bi 13 heures jotee, cours bi war a jeex. Léegi nag PI Dabo xam naa dafa amoon problème ak beneen camarade de classe am, xam naa doon xaar cours bi jeex mu régler kontam ak camarade de classe am boobu mu amoon. Léegi moom PI Dabo, bi cours bi jeexee taj rek, prof bi ne leen ba prochain cours rek, moom PI Dabo dafa génn rek songu camarade de classe am bi nga xamante ne ñoom ñaar ñu ngi woon ci même salle de classe bi di jàng. Léegi xam nga bu ñu génnee rek mu songu ko, prof bi da koy yëg, ndax prof bi moo leen libéré. Léegi ñu génn classe bi, mu songu kooku. Xam naa li mu nekk di def cours bi yëpp, xelam a ngi ci bu ñuy génn may régler kontam. Ñu génn rek mu songu xale bu góor boobu, ñoom ñaar ñuy xeex. Léegi bi ñuy xeex, prof bi di G Diatta daal di dégg bruit bi, génn ca classe bi. Lan la? Ñu ne ko PI Dabo mooy xeex ak diw, beneen xale bi, xale beneen élève bi, kooku kenn abrégé wul turam. Léegi prof bi de, li mu def loolu la war a def, ndax mooy seen kilifa foofu. Jàngal na leen, cours bi jeex na, gis na leen ñuy xeex, du neutre, kilifa la, responsable la. Mu ñëw dugg seen diggante: "E yem leen, lan ngeen di def nii? Ah, lu ngeen di xeex? Xeex baaxul, yéen a bokk classe, jàng leen te góorgóorlu te bàyyi xeex." Daal di leen di séparé, def yëfi kilifa. Mbokk internet bi, mu leen séparé ba pare, PI Dabo boolewu ci wax. PI Dabo daal dafa bàyyi ba nga xam ne prof bii di G Diatta séparé na ko ak camarade de classe am bi mu doon xeexal rek, PI Diatta daal di dem wuti ngandimal maami dammitu birig. Xam nga am na dammitu birig yoo xam ne day rëy, ndax bu fekkee ne birig bi ci digg bi la damm, dammit bi day ngand. Dammitu birig boobu la wut. Bi mu ko wutee, xam nga beneen camarade de classe la doon xeexal. PI Dabo dóoru ko camarade de classe bi. Moom daal bi mu yemee ci morceau de brique bi nga xamante ne dammitu birig bi la rek, mu xàcc ba tollale koog bopp professeur bi rek, mu bàyyi mu dal rek, professeur bi boppam bi yépp sànni deret. Mbokku internet yi, mel ni comme si que moom prof bi la doon wut, maanaam dafa songu camarade de classe bi, mais prof bi la doon wut, ndax xam na ne prof bi bu songee camarade de classe bi, prof bi dina àtte, comme ça mu amaale occasion mu def prof bi li mu ko bëgg a def. Noonu rek la ñu mën a justifier yëf yi, ndax dafa geesu yem ci xeer bi. Au lieu, imagineel ma war a xaañ Debbo, Debbo nekkee gauche, ma xaañ droite, kon kay ki nekk droite laa doon ut, mais utuma Debbo, mais Debbo laa attaqué. Mbokk internet, ñu daal di évacuer prof bi ni mu gën a gaawee ci hôpital ba gën a jege foofu ca Ziguinchor. Bi nga xamee ne yóbbu nañu prof bi ca hôpital, ñu egsi, médecin yi faj ko ba pare, sauver ko quand même, ndax booba deret ji mi ngi sànni te ay une heure, xam ngeen naaj bu tàng, gaa yi nee nañu deret day gën a wal, gaa yee ko wax nag. Léegi ñu sauver ko, arrêté deret jéeg yépp, defal ko ay calmant, jox ko ay garab. Médecin yi nag ba ñu paree.
Ñu laaj ko lu ko def nii, gars yi ne ah, benn élève am daal moo ko xaañ, te xaañ bi ñun ñëpp gis nañ ko, du accident, ndax bu fekkoon ne keneen ki la doon xaañ, ñu ne dafa tey dal ko, mais moom ka mu songu xeex kookoo nga gauche, prof bi nekk droite, mu xaañ droite, kon prof bi la doon ut. Ci lañ nag bindal prof bi benn certificat médical boo xamante ne defal nañ ko ci incapacité temporaire de travail, ITT, boo xamante ne pour 2 jours la, mu toog noppalu, ndax nag ni ko xeer bi, birig bi, ndax dammitu birig bi dalee daa garaaw. Bu doon birig entier moom ak xam naa dal bi bu daloon yenn dal yi, mun na nekk sax dans le coma, ndax nam ko ko dóoree moo metti. Mbokku internet yi, noonu nag mu daal di bindaale plainte, yóbbu ko fi nga xamante ne moo di poste de police bu Ziguinchor pour nag porter plainte contre élève bi, ndax yow élève bi li mu def da moo ko tey, moo ko tey. Moom ki mu doon xeexal xaañul kooku, mais xaañ bi ci prof bi la ko jëmale carrément. Noonu nag la ñu daal di gaawantoo nu mu gën a gaawee, dem jëli ki nga xam ne moo di PI Dabo, daal di koy yóbbu fi nga xamante ne moo di ca commissariat ba, ba pare placé ko en garde à vue. Procureur de la République nag bi nga xamante ne moo nekk ca tribunal grande instance bu Ziguinchor daa di wax ne kat ñu informé ko yëf yi, mu daal di nag ubbi enquête, ubbi enquête nag pour xool circonstance exacte yi nga xamante ne moo waral agression bi nga xam ne amal nañ ko ca foofu ci milieu scolaire bi. Ba pare rawatina nag ki nga xam ne moo lay jàngal, te boo jógee seen kër mooy sa kilifa, ci seeni ay responsabilité ngeen nekk, ñu leen di jàngal xam-xam, nga fexe ba créer fa boucan, ñu ne déetawaay mu génn àtte la, nga daal di jël birig daal di ko koy xaañ. Te nag moo ko tey, ndax bu fekkoon ne accidentellement la da doon xaañ kee mu dal prof mu nees nañ ne accident la, mais moom ci boppam kam doon xeexal la ngi gauche, mu dem sànni ko ca fa prof ba taxaw, kon prof bi la doon wutaale. Kon niñ ko mën a justifier mooy moom xeex bi da koo simuler, moom ak camarade de classe am bee jotewuñu dara, da koo songu rek pour prof bi mën a génn àtte, mu mën a jekku prof bi def lim koy def. Mbokku internet yi, ba tax nag ubbi nañ ci enquête pour xam ndax moom lan la ci jublu, ndax dafa enal prof bi bu ko éliminer, wala dañ koo sant ne éliminer prof bi, wala lan moo tax mu daal di def lii. Beneen bi aussi, ban en la war a amal prof bi, ndax moo prof bi dañoo bokk gel ou pas? Ngeen baal ma nag professeur yi, ngeen baal ma, des fois nag dama leen sànni xeer de. Xam nga rek des fois nga gis prof boo xam ne day nekk ci classe, benn xale bu jigéen rafet ne fa, mu teg ci bëtam. Élèves yi tamit ay mag lañu, ñoom it teg seen bët ci xale bu jigéen boobu. Yooyu yëpp mun na ko indi, yooyu yëpp mun na ko indi, waaye Yàlla rek a xam, dañoo supposé rek, ndax actuellement ni police Ziguinchor sax dañoo ubbi enquête xam exactement lan moo waral xaañ bii daal, lu ko waral ngay xeex ak Jean xaañ Paul. Loolu nag maa ngi ko mës a déggee ci benn femme bu amoon wujju. Femme bi dañ ko takkaloon ñaareel, muy tëb di dal, di tëb di dal, ba mu yàgg mu bàyyi, daa di toog, wujjeetul de, mu toog jàpp njàmburam. Léegi benn jour mu joteeg wujju peccoor gaam, jotewul ak wujju bi de. Wujju bi moom ba mu sëy see xam ne aawo bi mayu ko toog, dafa maandu ci aawo bi, jàpp njàmburam. Léegi xam nga seet na wujju bi ba sonn, amul fu mu xulooweeg wujju bi, mu jotee wujju peccoor gaam, moo wujju peccoor bi ñuy xuloo, di xuloo, di xuloo. Femme bi daal di jël ban. Mbokku internet di, femme bi ba mu jëlee ban, wujju peccoor ga baa ngi toog nee de. Femme bi daal daa xool xool ba xam ne wujju bi, wujjam bi en personne mi ngi toog côté bële. Wujjam bi sax bi muy xuloog wujju peccoor gaam bi, wujjam bi àttewul, wujjam bi neewul kenn noppil, dafa toog jàpp njàmburam fa mu toog rek. Aaw bi jël ban, ñépp naan wujju peccoor ga ba muy xulool la koy xaañ. Wujju peccoor ga bi naan ko: "Sa ban boobu xaañ ma ko, ba ma ko xaañee di nga xam ne dofoo." Rek mu xaañ wutali ko ci propre wujjam bi. Loolu mooy damay xuloo kii, profito def la li ma la bëgg a def. Far heureusement wujju bi am réflexe, maanaam gis ni mu téyee ban bi ak ni mu xàccee, te xam na ne xàcc bi jëmul nii ci moom, fi mu toog la jëm. Wujju bi puus ban bi egsi, mais jotu koo dal. Léegi nag waa kër gi yépp ne ko: "Léegi yow lii pour lan la? Yow kii ngay joteel, yéen ñaar ngeen di tëkkoonte, ñu àtte leen, kii ngi gauche nga xaañ fee droite, kon kii nga bëgg a xaañ." Léegi nag wujju bi tamit daan ne jëkkër ji: comme affaire yi mi ngi ciy am, kon kii bu ko jekkoo da koy rey, soit moom day génn kër gi, wujju bi des fi mu ba ko, parce que yii risque la te moom xamul affaire violence yi. Aawo bi mujj gi moom ci boppam, moom aawo bi moo ne jëkkër ji: "Léegi ba fi sa jabar, man nga may ma baat, parce que vraiment neexul ba neexul, mais mënuma supporter wujje bi." Aawo boobu noonu la tasee sëyam dem. Fekk jéem na xaañ, xaañ bi mooy, xam naa nag li xaañ bi mooy aussi gën na ko naqari. Ñaareel bi ne day dem Parce que yii wóoratul, mi ngi profité di xuloo keneen di ko xaañ. Bu fi toogee mun na ko rey, kon na dem. Jëkkër ji naan noo doo dem, doo dem. Moom aaw bi ci boppam mu ne jëkkër ji bàyyi ma ma dem, parce que nag mënuma supporter wujju bi daal, te xam naa moo fi toogee dinaa rey nit man de ci kaso bi. Aaw boobu noonu la tasee sëyam, mbokku internet yi. Xale bu góor bi tamit loolu la def, loolu la def, xeex ak moroomu élève am, xaañ prof ba. Lu waral mu xaañ prof bi? Prof bi daa teg bëtam ci xale bu mu teg bëtam, wala prof bi da koo defoon lu ko naqari mu vengé wu, Yàlla rek a xam. Waaye Sénégal moom lépp a jaxasoo, mbokku internet di. Saa yoo xëyee dar sa gémmiñ ne tës xalaas ma waaru, kenn mësul gis lii. Élève bi daal lii la maye. Yàlla baax na, Yàlla ñu Yàlla dolli sutura, mbokku internet di. Waaye yaraat leen xale yi, surtout soo jëlee ki lay jàngal xam-xam nga xaañ ko dammitu birig, ah yow di nga jàng lu barkeel. Ah, Sénégal doy na waar, Yàlla baax na, te xalaas ma waaru, Yàlla ñu Yàlla jàppale. Ay ca di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi bàyyi woon xel actualité bi, di leen nuyu bu baax a baax. Ku ci mel ni Yéli Fall, maa ngi koy nuyu, nu mu tuddati sax, caatam madame Seck, Fatou Kiné Faye bu ndaw bey, Noura Sène, Mohamed Massamba professeur, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Imam, maa ngi lay ziar, gëj naa laa dégg. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp bu baax a baax. En tout cas Sophie Diatta, yéen ñëpp, Seynabou Diawara Sokone, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, góor ak jigéen. Ndey Mbay Kan, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Démb sa tur bi daf maa échappé waatoon, moo tax ma leen di wax rek dee leen ma jéggal, bu ngeen ma dul jéggal du baax de. Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Madame Dramé, maa ngi lay nuyu. En tout cas bàyyiwuma kenn. Ismaïla Fall, képp kuy bàyyi sa commentaire, moo xam ci nettali wala ci tës xalaas ma waaru, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Aminata Si, maa ngi lay seen fan yi, gëjoon naa laa gis, maa ngi lay ziar bu baax a baax. En tout cas yéen ñëpp daal, big love. Cheikh Thiam, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Cheikh Thiam, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Aïcha Debbo moo nekkoon ci caméra bi, ñu jaajëfal ko bu baax a baax. Nuyu la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.